Ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ne ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëgg, borom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ada Fass ak Lac de Guiers, lan la Ada Fass war a moytu ci Lac de Guiers ak lan la Lac de Guiers war a moytu ci Ada Fass?
Lac de Guiers amul moytu ci Ada Fass, Ada Fass mooy moytu ci Lac de Guiers. Làmb laa lay wax. Ada Fass, Lac de Guiers da koy corriger incha allah.
Lac de Guiers day corriger kan?
Day corriger Ada Fass normal. Lac de Guiers du mbër yi de.
Mais man Ada Fass nee na day daan Lac de Guiers ba tëdd ci kawam.
Mbër bu ne loolu lay wax. Ama Baldé lu waxoon day daan kii.
Modou Lo.
Moo Balla Gaye la waxoon day daan.
Boy Niang.
Boy Niang la waxoon day daan.
Modou Lo.
Kon làmb la, mbër bu ne day wax, mais kii du mbër. Du mbër yoo xam ne da ngay ñëw dafa licite, bëggul sobe, xamul sobe, entraînement la xam, teel a tëdd jàpp ñàmbaram, te làmb ji ko mën a jàpp, làmb ji ko mën a taala. Bu fexee ba daanu ci làmb ji dañ koy jàppaat. Te buñ ko dafa war a am bor yu mu war a fay, am lu war a lijjanti ci àddinaam, am lu war a defar ci àddinaam. Làmb ji mooy làmbam, ci la làmbam ubbi ko ci àddinaam.
Kon yow nga jàpp ni Ada Fass amul chance ci combat bi.
Dégg dama lay wax ñaari baat, da koy cotiser ba mu sax, da koy dóor ba mu tëdd. Dama lay wax làmb fu mu ko jàpp mu daanu. Ada xam lu am ci làmb ji yaru. Làmb du affaire wuyu, du affaire bandi, du affaire tus, du affaire yooyu coor, amul loolu. Làmb la na ko Fass yëpp ne kii muy bëre du bëri yii, moom day nekk ci làmb 24 heures 24, day nekk ci làmb ji, xaarut, dawut, bëggul machine, xalaatul ñu naan da ngaa ñàkk, ñu xalaatul leen. Làmb lay xool te làmb lay bëre. Ada Fass li ma lay conseillé, taxawal nga xool ki ngay bëre kan la. Ki ngay bëre day licite de, boo koy saxal sax day nekk ci làmb ji, nga koy xasee nekk ci làmb ji. Wala bi ne prix dafa am doole te Ada Fass entraîné wul lu daan kii.
Pawlish bu waxati loolu.
Làmb laa lay wax. Wallaahi di nga xam ne kañ la làmb ji.
Vendredi la.
Di nga wane Pawlish doo nit. Fi mu ko jàpp làmb ji jeex.
Ada Fass amul entraînement bu na daan Lac de Guiers.
Wallaahi wa taala, damaa bëgg ngeen dagg teel yi, fu mu ko jàpp làmb ji day jeex. Man su ma soon Ada day daan, mais Ada lii ma gis ci Ada, lii ma gis nii muy fuboo di ta ay tusngal ak tusngal daanul kii de, ay tengaa dog daanu kii, xam kii lu koy daan. Nga lisit nekk ci làmb ji, xam ne làmb ngay bëre, ki ngay bëreel du como, ki ngay bëreel nitu làmb la, ki ngay bëreel dafa nekk ci loo xam ne da kaa war a fay, ki nekk dafa nekk ci loo xam ne dafa war a lijjanti àddinaam, làmbam ci la war a ubbeekoo, làmbam ci la war a tëjoo. Kon làmb ji Ada Fass di bëreel na lisit, xam ne ki muy bëreel nit la, dafa nekk ci làmb. Ada Fass bu amul chance bu ko jàppee da koy daan, daan bu ko nit mës a daan ci àddina.
Macha Allah.
Ñu tëj parce que nit nag du bëgg nit lu ko neex ba rey boppam. Lii ma sol dafa tàng. Laa ilaha illallah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ko ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi wala daalliin. Amin. La ilaha illallah. Xam ne ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Voilà, ñu waxtaan ci album Wally Ballago Seck bi. Ku ne xam na ni génnee na album. Sénégalais yi nag ñenn ñi dëkk.
Wax foofu waaye bala maa faare.
Voilà, ñu wax ci album tàng na.
Barke Seydina Muhammad. Nit du bëgg a teral sa bopp ba rey sa bopp. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Li sama góor ga waxoon nag, bala ngaa mën a solo il faut nga ñëwee tàngaay, waaye man ñëwee ma tàngaay moo tax soo mën a solo du yomb. Xaw ma ko defal jas seen, mais tàng na trop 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 trop. Man Sama fi tàngul de.
Mais li nga sol dafa rafet. Moo tàng.
Sama pooj yi mi ngi tooy xepp. Su ma sumoon grand, su ma sumoon grand da ngay foog, mais billaahi wallaahi wa taalaahi tàng na.
Mais li nga sol dafa rafet.
Mais dafa lu ma rafet rafet, maa ngi bëgg a dee ngi na émission bi gaaw, tàng na lool ak ma suul sama ndey ak sama baay, sama tànk yaa ngi tooy xepp. Su ma ko sumoon émission bi jeex, tàng na trop. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Xaw ma dafa am gom, xaw ma, mais ma li ma non li ma yëg maa ko xam.
Waaw, da ngay jooy, loolu dafa jër jooy.
Bu émission bi gaaw dinaa tàkk. Barke alxuraanu karim.
Voilà, ñu wax ci album,
Laa ilaha illallah.
ñu wax ci album Wally bi. Album bi sénégalais yi déglu nañ ko, ñii nee nañ neex na, ñii nañ album nañ ko yàkkamti. Yow en tant que mélomane nga xam musique, kenn mënu laa nax ci ay way, naka nga gisee album bi ak waajtaayu le 12 avril bi fële ci CICES?
Li nga wax dégguma ko de.
Mani album bi sénégalais yi déglu nañ ko, ñii nee nañ neex na, ñii nee nañ neexul, ñii nee nañ album bi Wally daf koo yàkkamti. Yow en tant que mélomane, lan nga ci jàng?
Ma yow loo ma xamee? Damaa nekk compétiteur. Non, bu reetaan de tey dama tontu la nag tey. Damaa nekk compétiteur.
Déedéet,
Damay arranger musique.
déedéet.
Dama am ay zone yoo xam ne day dégg musique normale.
Waaw.
Non, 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 kaay kaay ma wax la nag, dimbali, kaay ma dimbali la. Du ma compositeur man. Musique du ma mélomane ci musique normale. Kaay ma xamal ñaar damay naxaate. Yoruma studio. Mënumaa couplé ay way. Mënumaa bind way. Mënumaa wax ci way ba xam neex na wala neexul. Waaye lu waale way man damay neex. Waaye lii nga ma laaj nii danga may dimbali, danga koy laaj ñi nekkoon ci studio ba bes Baye Sall, Omaro, Waale mi ko way, parce que incha allah di nga dem këram nga laaj ko album bi neex na wala neexul. Waaye loo ma ci dugal danga may tooñ. Mais man am naa benn morceau xam ne sama morceau la, muy morceau Papa Thione mi, dama ko bëgg. Am naa droit bëgg naa morceau boobu. Waaye ba ma laajee ci album waaye neex na wala neexul, bu neexee dama naa la neex na, bu neexul dama naa la neex na, parce que sama xarit la, mais neex na.
Nga ni ma laaj kan The Best. The Best dégg naa dafa am problème ak Bass Thioung parce que clip bi mu ko defaral baaxul.
Waaye loolu nag ko laaj. Waaye bu ma dugal bàyyi ba famille yooyu, bàyyi laaj ko ba Bass Thioung wala The Best, bu ma dugal waaye.
Ah, mais ñoom ñaar démb la ñuy guerre ci réseau yi di Bass ne ko clip bi mu defal baaxul, The Best ne clip bi mu defal baax na.
Moom soo bi ñëppay gerante moom. Waaye nag Sidi ñoo doon guerre ba nii jubóo nañ léegi.
Mais bi ñu jubóowee la Sidi Faye ba léegi.
Ah, Sidi kay dafa juum rek. Ma juum mënta wees. Sidi kay dafa xuma ko conseillé waaye juum na de, Sidi juum na lool.
Lu tax nga dafa jub?
Soo bi tamul jubóo. Billaahi wallaahi amul jubóo.
Kon yow d'accord, mosoo d'accord ci loolu.
Non, bugguma lool. Jubóo bi du en fait du xam nga man su ma waxee naan dafa du dëgg ci ñoom, ci ñaar ñaar ñëpp. Waaw, soo bis la yow. Billaahi wallaahi soo bis la. Sidi mi ngi woon ci yoonam bu leer. Ñu fexe ba jubóole ko, jubóo na léegi, mi ngi nii.
Lu ko dal?
Dara dalu ko, daa mën a way de, dama lay xamal la ñaar, daa mën a way. Waaye man su ma ko conseil du jubóo. Billaahi wallaahi soo bis la war ta jubóo. Waaye nag xuloo ak jubóo ñu ànd ak i xuloom ak i jubóo, lii soo bis la. Su juboo fay, bu xuloo xew, damay xool sama intérêt. Parce que àdduna ku nekk sa intérêt ngay xool.
Dégg naa dëgg.
Du ma bëgg a juboo ba fay, boo fayee doom loo lekk, doom loo naan. Ma xool ci son di joxe, di indi tukki, di indi kii. Ba mu xulowee amoon na chance bu rëy, ñëppoo naan Sidi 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 Sidi, mais juboo na doo dégg Sidi Sidi, Erama ngay dégg, Erama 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 Erama. Kon nag xale bu nekkee ci ab dëkk day songu borom dëkk bi pour mën a xew. Ba ma nee bëri damaa songu borom dëkk bi pour xew. Ouzin Keita moom moomoon dëkk bi.
Nga song
Ni ma mel kii ma ko def de.
Ouzin.
Ouzin barki alxuraan na koy Ouzin ma ko def. Man xew woon naa ba fay, Ouzin laa cokkaas tàkk. Cokkaas ko, cokkaas ko, cokkaas ko, cokkaas ko ba xam ne cokkaas naa ko. Ma jiw ak moom mu fay ma xew. Waa léegi Sidi Diop la. Sidi warta Sidi fa waroon jubóog waaye dem ba léppam baax, am kër, am oto, am jabar, am lépp ba léppam baax, mu soog a jubóo. Nga xam ne àdduna day, àdduna yamul ci tey, day jubóo, day am ci àddina. Waaye nag munoo gis koo xam ne moom dëkk bi nga jubóog moom, def la doom, def la xarit, def la rakk. Ma waa def man gëwuma loolu.
Def la booy.
Nit da ngay xeex ak borom dëkk bi, parce que dëkk bi kii moom dëkk bi ngay xulool, bu ko may jàmm, xuloo ak moom, xuloo ba àdduna bi xam ne xuloo nga ak moom, nga xam ne lii la nga am ci kër, am ci oto, am ci lépp, mais munoo jubóog borom dëkk bi pare yàlla ma dina ci may lépp, mënul da nekk. Waaye nag bu dee moom jubóo ko arrangé ak ñi ko jubóole moo ko arrangé, du ma ni bu jubóo, du ma, waaye bu nekkoon man Pawlish normal, billaahi wallaahi dinaa fexe xuloo ak moom ba am ci lépp, parce que boo xuloo ak Wally day tàkk, doo xuloo ak Wally fay de, déedéet, ci àdduna jubóog Wally fay la.
Da ngay tàkk.
Xuloo ak Wally da ngay takk parce que nit ñi la saaga, di la benn message, di la wax lu wax ju ñaaw ju ne ci ngay xewee, di def nànk pan nànk, di def nànk pan nànk, nànk pan nànk. Man li tax man du ma xew yi, damay xool ki gën a sensible man laal ko pour mën a tàkkaale. Man du ma xew mukk ci àdduna. Su ma demee ba xew yi xam naa ki ma war a tooñaat pour mën a xewaat, dafa ma de. Man daal xam nga lu may bàyyi: police,
Police.
diine,
Ak Jomaay ak Sonko.
Jomaay ak Sonko, ñoom laa fi bàyyi.
Ak Margo ak Armer. Mais kon nii soo bis nii mën naa xuloo ñëpp, te barki su ma xuloo ñëpp Sénégalais yi bëgg nañ ba xam ne maay gagné. Te nag sama xuloo yow du am dépassé. Nga wax ju ñaaw, waaye dinaa xuloo ba xam ne xuloo naa yow. Soo bis loolu la, ñoom kenn bëggante ñun nii, bëggante wuñu de. Barki Seydina Muhammad, bu kii toogee ci diw dina wax wax ju ñaaw, bu kii dina wax wax ju ñaaw. Barki alxuraan, kenn bëggante wuñu nii, mais jubóo bi man moom laa bëggut. Soo bis dafa yàqu, yéen xam ngeen sa yàqu na. Soo bis neexoon na neex koo xam ne Sidi da ngay génn fee, xaytu Sidi jóg ba baritoo jóg ku xuloo, baritoo jóg xuloo, Omaro génn fee xuloo, man ma génn fee xasante. Loolooy soo bis bi neex. Boo amul saas moom day fay de. Billaahi, na ko jéem a tàppaasaat pour xuloo ci morceau bi mu naan ay jabar na ko na ci tàkk, na ci na ko tontu xuloo moom dëkk bi tàkkaat. Mais nii mu jàppoon nii, Sidi nga dem football, Sidi man jour laa ko teg sa léegi nga dem football, jógee football, football kii déedéet, xale te daa ma mën a way naka laalaat waaye pour mën a gën a tàkkaat. Da lay wax waxi soo bi daal lay wax nii mu jàppoon nii, barki Serigne Touba day fay. Lu leer la, mën naa way, mais dafa xaw a dafa ragal, dafa ragal. Nit boo nekkee soo bi waroo ragal. Boo nekkee soo bi da ngay am fit, xam ne lii la. Waxuma nag mu dépassé ko dépassé, mais xuloo xuloo la.
Xuloo xuloo.
Ba am ci kër, am ci oto, am ci lépp. Man waxi dof dama ci am lépp. Ba ma xamee am naa ci lépp na ma commencé jaay may ko yàlla dama suturaal. Mais nag am naa ci lépp, yàlla ga ma ci suturaal wet. Ba ma nee waxi dof laa réewande laa ñu naan dafa réew, kii dafa dof, man noppi. Ba ma xamee Sénégal yi loolu lañ bëgg, réew di wax waxi dof, naan sama awra bi, di wax yooyu yëpp, ñu naan kii dafa réew, ki booy bi dafa réew. Réew ma xam naa li ma bëggoon moo tax ma def ko pour mën a téye Sénégal yi. Man lay neex rek ma bàyyi, mais tant que bàyyi dëkk bi du ma xeewi. Su ma demee xeewi dina am ko ma cokkaas, te su ma cokkaasee di nga xam ne pa laal na fu sensible, waaye police daal laay épargner.
Ak cybercriminalité.
Cyber ki mooy police rek, cybercriminalité, armeer, diine, Jomaay, Sonko, margo, bàmmeel duma leen laal.
Morgue. Morgue.
Ak violé, surtout violé.
Macha Allah.
Waaw, violé mooy peine bi gën a rëy ci peine yi. Dama ko violé moom, peine violé moon koo xoolaat. Peine violé La ilaha si awra rek 10 ans war nañ koo xoolaat bu baax a baax.
Daa bëri.
Te des fois xale foo ba doyal, foo taxawaalu ba doyal, ñëw ne la ko day nga dóor ci ba sa xol bi sedd, ñu ne violé nga kii, ñëw ñaar la kii 10 ans. Amoon na benn waay ndeysaan dañ ko jàpp, ñoo bokkoon koñ.
Ndeysaan.
Pap dafa jël benn xale di ko làpp. Xam nga xale yi des fois xale sax boo koy làpp maçon la far mu egg ci taat bi. Ñu waa koñ ba yuuxu ndeysaan, Pape maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu, génnagul ba tey, Pape maa ngi jéggulu, est-ce que gaañu sax, maa ngi jéggulu. Ñu jël ko tëj ko, kenn siise wu ko.
Ndax lan taa bi mu doon làpp la?
Laab la, kenn siise wu, kenn siise wu ko. Waaye Pape daal ba sama benn xarit Pape dafa taxaw ci biir kaso bi ndeysaan, ñu ñëw di kon visite nii. Et comment kii bi ñëw ne ko nii kii bi.
Présidence.
Waaw.
Gardien.
Gardien bi ñëw mu ne ko mais mu xam dama xamante mu ne ko waaw, mu ne ko eh mais Pape si mu ne président mais yow Pape looy def fii? Mu ne ko mais ban problème nga am yow? Pape ne ko non, sans problème awra bu ndaw boobu rek ba tey maa ngi fii. Mu ne ko ban problème? Mu ne ko non, sans problème awra laab boobu ba tey maa ngi fi dëkk bi. Ma ne ko laab yow nga laab moo tax daal waxi ñun daal waxi ñun daal woo waaye ñuy violé tamit nañ téye seen kii, nañ téye kii, waaye benn violé métti diis na lool, loolu laa fi bàyyi. Waaye pour xew yi moom du ma ko def mukk.
Loolu Ok, ñu terminer ak question bi nga xamante ni moom moo di làmb ji am ci diggante.
Billaahi wallaahi wa taala.